Xam ne nii war nañ ci yëngu, ñu ànd ko ak ñoom ci CDD, CLD bi, CDD bi, CRD bi, ci réunion nationale ba ci évaluation bi ñu mujjee def fii semaine passée. Lépp loo xam ne yaakaar nañ ne war nañ ne lii dëkk bis bi soxla na ko, wala dëkk bi soxla na ko, wala askan wi soxla nañ ko rek, taxaw nañ ci loola ba tey jii ñu agsi ci jeexital bi, di waajal cérémonie officielle bi. Cheikh Bass wala délibéré déclaration bi nga xam ne moom la xalifa général di wax, dénk taalibe yi, waaye di ko dénk réew mi ak di ko ndokkeelee gan ñi nga xam ne ñoo fi ñëwoon. Foofu daal la ñu ci tollagoon. Sant nañ Yàlla bu baax nag, di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ndax am nañu lépp 90% réussir nañ ko. Am nañ tuuti problème mu ndox rek. Ndox nag ci màggal gi moom toujours dafay indi problème, waaye yaakaar naa ne danañu jël ay déci, ay mesures yoo xam ne incha Allahu rabbi bu ñu ci àggatee dina mel ni mu war a mel.